Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, jot nu ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mountakha, ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ak kan? Serigne Cheikh Jëmm mi nga xam ni mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaan Yàlla bàyyi ko fi, yàggal ko. Ñu wàcc ndigal loolu nag ci kan? Ki wuutu baayam, ki uuf njaboot gi, uuf taalibe yi. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Cheikh Bintou Fall mi xalifa Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar. Waaye lu xew? Ndigal la Cheikh Sidi Mokhtar joxoon Cheikh Modou Ablaye ci liggéeyub résidence Khadim Rasoul bi jàkkaarloog jumaay Touba bi nga xam ni taalibe yi ak mbokk yi ak njaboot gi yëpp àndoon nañu ko Cheikh Modou Ablaye. Ndigal loolu nag, liggéey boobu nag mat na sëkk. Serigne Cheikh Bintou ne caabi ji nag lañu war a jébbali Serigne Touba Cheikh Mountakha. Waaye mu war a doon kan nag? Le 10 mars la war a doon ci Touba. Serigne bi woo ñëpp, di soññ ñëpp, di wax daal képp koo xam ni liggéeyu Cheikh Ibra ñor na la, cofeel gi nga woote ci Cheikh Ibrahima Fall dugg na, nee na sëg bëgg ci Cheikh Modou Ablaye. Waaye bëgg na, nee na le 10 mars 9h ñu ñëpp ñu bokk nag daje ca kër Cheikh Modou Ablaye, ñu àndandoo ñu ñëpp dem nag ca kër mag moom ci résidence Khadim Rasoul bi jàkkaarloog jumaay Touba. Nee na fekk fa Serigne Touba Cheikh Mountakha ci teewaayu kan nag? Cheikh Bass mi nga xam ne nag moo yor porte-parole yoonu murid. Sëñ Cheikh Bintu na woonu ñëpp, waaye taalibe yi kër gi ak jëwriñ yi kër gi, waaye bàyyi woonu kenn. Sëriñ bi neen daal le 10 mars na ko ñëpp fekk Touba. Waaye départ bi nag 9 heures lay doon kër Cheikh Modou Ablaye. Nee nag ku ci ñëw ñu sedd la, te ku ñu sedd nag boo dëppee nag sedd say mbokk. Bis baa ngi noonu. Waaye gars yi ñëw leen, ku ñëw nag ñu duyal la, te buñ la duyalee nag boo dëppee nag di duyalaat. Le 10 mars ci kanam Serigne Touba Cheikh Mountakha ak njabootu Cheikh Modou Ablaye Fall ak Serigne Cheikh Bintou ki rakkam. Ndaw bis bu rëy, bis baa ngi noonu nag, woonoon ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.